Ak lakk goo xam si kon mi ngi am ci ancienne piste bi fi nga xam si kon foofee la mécanicien yi nekk ba fii nag xamaguñu li ko waral. Ajuma bi nu dëgmal itam ab doxu ñaxtu la médecin ak pharmacien yeeg chirurgien dentiste yi nga xam si kon ca wàllu la ñu féete bëgg a amal ca buntu ministère de la Santé. Ñoom nag dañoo daal di bëgg ca ànd ak kuréel gi ëmb wala sax association interne yi ak ancien interne des hôpitaux yi fare ci réew mi. Lii lépp nag kon ngir naqarlu li nga xam si nag moom la ñu nekk ci ab grève boobaak léegi te seeni kilifa wëy di leen tàngamlu.
RFM, rajo askan wi.
Élection falum député yi démb lañ ko doon amal fii nii ci réewum Sénégal. Li ëpp nag ci résultat néggandiku yi, li mu wane moo di ne fii gën a bari ci réew mi, Pastef moo fa am ndam. Ñenn ci député yi nga xam si sax daanaka kon bu résultat définitif yi daal di fese, ñoom ñooy dem ca pencum ndaw réew ma, jot nañoo yëkkati seeni kàddu ci RFM, Amadou Sabax Ba.
Dóor yi métti Pastef dóor ci élection législative yi ñu doon amal ci dimanche ji, am nañu ca mucc, muy département bu Goudiry nga xam ne kii di Djimou Souaré moo nekkoon tête de liste coalition Takku Wallu. Moom moomee muy ku miin Assemblée nationale bi, mooy ñeenteelu yoon mu nekk député, muy wane ne Goudiry moom moo ko moom.
Résultat bi du ci man, ci ñoom la. Vraiment, j'étais accompagné par 12 maires sur 15 du département. Ñoom ñoo ma accompagné, à commencer par notre doyen, le maire de Goudiry, Thierry Diallo. Les maires en général ont été constants. Ñoom dañoo def liggéey nañ en tout cas au niveau de la coalition, de l'intercoalition, parce que am na ci ñoo xam ne am na, la plupart sont de la coalition Takku Wallu, ay maires APR lañ.
Ci Géejawaay nag mbir mi dafa yomboon ci diggante liste yi. Électeurs yi dañoo tànn ci ni mu gën a gaawee, bu ñu sukkandikoo ci député bu yees bi bokk ci Pastef, muy sukkandiku ci xibaar yi tukkee ci tendance yu njëkk yi, Mamadou Sey.
Dafa am ay politiciens yoo xam ne dañuy yaakaar ne ba tey fi ñu nekkoon ñu ngi fa ba léegi, alors que la woon woon ni na, parce que Sénégal askan bi dafa commencé yeew ci lu bëree bëri. Dañuy nekk ci régime ba daanu, former ay coalition yoo xam ne sax ay xuloo lay mujjee seen biir, après ñëw taxawaat ci kanam Sénégalais yi di daganaat baatu askan bi.
Mu nekk professeur histoire géographie ci CEM Joseph Correa fii ci Géejawaay, di wax ne ci seen département bi lépp urgence la.
Guédiawaye, y a beaucoup de problèmes côté éducation, côté santé, environnement, beaucoup na, bëri na. Donc du coup ba ci suñu littoral bi, c'est un littoral à problème.
Tendance yu njëkk yi nga xam ne médias yi publié nañ ko mu soxal élection législative anticipée yi ñu doon amal ci fii ci Sénégal ci dimanche ji, wane na ne ndam li parti au pouvoir Pastef moo ko jël. Daanaka li ëpp ci député yi ñoom ñoo ko jël.
Jaajëf Amadou Sabar Ba. Lu aju nag ci élection yi, Commission nationale recensement des votes bi dinañu amal nag seenub liggéey ni ki àllarba bi ñu dëgmal bu 10 heures jotee ca salle d'audience numéro 4 bu palais de justice Lat Dior bi nekk fii nii ci diwaanu Ndakaar. Bataaxal bi ñu génne nag, ñi ngi ci kon yëglu ci bépp parti ak coalition de parti boo xam ne bokk nga kon ci élection yi nu weesu. Premier président bu cour d'appel bu Dakar moo ko daal di fésal. Résultat provisoire yi ca région bu Sédhiou, Pastef daanaka lépp la waabale, Bakary Konté.
Résultat provisoire yi nekk fii ci département bu Goudomp, xam nañ ko fu mu nekk nii. Nombre inscrit fii ci département bu Goudomp mu ngi nekk 73 097, nombre de votants nag 40 647, bulletin nul 624, suffrage valablement exprimé 40 023. Pastef daal di am 25 428, topp ci coalition Takku Wallu 5389, coalition Manko Liggéey Sénégal 2169 voix, coalition Jàmm ak Njëriñ 1389, daal ci topp yeneen coalition ak parti politique yi. Taux de participation bi dem na ba 54,75 % fii ci département bu Goudomp. Pastef daal di raflé ñaari siège yi nekk fii ci département bi. Sédhiou tamit loolu lañ fa nemmeeku, ndaxte Pastef daal dina am 19 166 voix, daal ci topp Takku Wallu ak 4079 voix, topp si nag coalition bu Amadou Ba, Jàmm ak Njëriñ am 2570 voix. Donc Pastef moo jël ñaari siège yi nekk fii ci département bu Sédhiou. Après nag mu topp ci yeneen coalition ak parti politique. Même scénario moo am ci département bu Bounkiling. Foofu tamit Pastef daal di récupérer ñaari sièges yi. Loolu nag day wane ni parti Ousmane Sonko daal na raflé juróom benn siège yi yépp nekk fii ci région bu Sédhiou. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Pastef nee nañu ci 46 département yi nekk ci réew mi, lu gàtt gàtt dina na gagné 40 ya, am tamit 130 député, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mbacké Lo. Moom membre la ci commission électorale bi nga xam si moo fare ci Pastef. Daal na ni leeral itam ne Matam, Kanel, Goudiry ak Ranérou daal nañ koy ñàkk, naam ne Gossas itam leeragu leen, ñi ngi leen di jote xibaar ne baaxle wuñu fa. Nee nañ itam lii seen ay chiffres yi bopp la na. Serigne Mbacké Lo daal di yëkkati lay kàddu ci édition spéciale bi Makumba Bey doon amal la.
Sans pour vouloir communiquer wala publier ay résultats, suñu wàll rek mooy ñun li nga xam ni suñuy naataangoo, suñuy ndaw yi nekk ci bureau de vote yi ak yi nekk ci dans les communes remonté nañu ko. Ci loolu la ñuy basé wu pour l'instant et que loolu également ñu ngi nekk di atte chiffres yooyu ci tribunaux yi. Kon nañu xam ni lépp loo xam ni wax nañ ko tamit, loolu ñu jottali la rek, waaye la nga xam ni mooy wér mooy lay jóge ci tribunal yi nga xam ne moom la juge yi nar a atte. Ñun ñuy déglu atte boobu nag. Donc atte boobu àggagul. Waaye ñu toll ni ñun effectivement, comme ni ko tendance yëpp gisee, parce que comme daanaka gagné na département yëpp, sauf peut-être département du nord, Matam, Kanel, Ranérou, Podor également, Goudiry, voilà. Donc département yooyu pour le moment ñun li ñu jotagul moom jàpp nañ ni ñàkk gum nañ ko. Donc loolu, à part ça, yeneen département yëpp gagné nañ ko, sauf peut-être Gossas bi nga xam ni c'est très serré entre ñun ak la marche des territoires Andu Nawlé.
Ah, Gossas leeragul, parce que ñun démb ci guddi waxoon nañ ni woo nañ waa ji, mu ni moom gagné na, leer na.
Waaw, pour le moment ñun mënaguñoo àtte. Xam nga, généralement département bu fekkee ni serré na rek, yellul ci parti politique muy wax ni gagné naa ko. Donc li nga xam ni moom mooy responsabilité, boo demee ba sa naataangoo wala ka ngay jonganteel bu la félicité nga nangu na ko, su boobaa xëy na mën nga ci wax plus librement. Mais bu fekkee ni dem na ba xaw a serré, li gën rek mooy ñu bàyyi ba tribunal bi àtte.
Pour le moment kon ci 46 départements yi, yéen 40 yi leer na naa ñu ne gagné ngeen ko, mu des kon Gossas ak 5 yi nga wax sànq. Léegi niveau na waaw.
Waaw, bu ñu ko boolee méngale ko ak chiffres yi nga xam ne am nañ ko actuellement, ça nous donne au moins 132 députés. Donc ñu ngi nekk di xaar ñu atte chiffres yooyu ci tribunaux yi. Mais tenant en compte donc suffrage valablement exprimé yëpp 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 yëpp, boole ko ak département yi nga xam ne gagné nañ ko, donc c'est les 112 députés sur la départementale ak 50 députés, 53 députés yi nga xam ne moom la ñu war a séddoo au niveau national. Pour le moment au moins loolu la ñu amagum, di xaar atte bi jógee ci tribunaux yi.
Gossas googe, waa Ànd Nawle bu Maguette Sène ñoom ñoo fa am ndam, nee nañu daal di itam leeral ne kon bi lépp taxawaay nag rafetlu nañu ko, ndax seen yoonu bopp lañu ca jël. Moom Maguette Sène mooy itam maire bu Malicounda, yëkkati lay kàddu ci édition spéciale beek Makumba Bey.
Yàlla suturaal nañu ci département de Gossas. Wax dëgg Yàlla, félicité Adama Diallo bu baax ci taxawaayam, moom ak tous les maires du département de Gossas qui étaient ensemble dans la marche des territoires. Bon, liste nationale bi daal, ñoo ngi yaakaar am benn député en attendant peut-être di xool ba xam. Waaw, parce que résultat yi ñu am Gossas ak yi ñu am Koungheul ak yi ñu am Mbour ak Rufisque ak Kër Massar ak Fatick un peu, Thiès, même Thiès, je crois que ak même Touba aussi, ñoo ngi espérer peut-être ay minimum 3500 voix. Donc Koungheul, on est à 6000 et quelques voix. Donc Gossas, on a eu 10 000. Dans le Mbour, on aura entre 15 000 à 16 000. Donc on espère daal que le coefficient électoral de 60 000 voix war nañ ko mën a am dans un premier temps. Amaguñ nag les résultats définitifs parce que suñu représentant yaa ngi compilé département yi, mais am nañ njort daal ne loolu lu war a mën a jàll la. Bon, boo xoolee nag, comparé ko ak présidentielle, ñoom dañoo def réellement un recul. Waaw, donc parce que présidentielle, man j'avais perdu ma commune, ils avaient 15 000 voix là où j'avais 10 000 et quelques. Donc cette fois-ci ma renversé tendance, donc gagné leen avec un peu moins de 10 000 voix, ñoom ñoo am 8000 voix. Donc ils ont régressé de beaucoup de voix dans ma commune. Boo xoolee même la ville de Mbour, gagné nañ ko, mais pas avec le même écart que présidentiel. Waaw, te am nañ yaakaar ne buñ jëlul deuxième, jël troisième dans le département devant des coalitions yoo xam ne ay kenn la ko bokk. Ñun 2 mois de préparation lañ def. Biñ dissoudre assemblée bi lañ décidé on va y aller pour défendre les territoires. Waaw, parce que jàpp nañ ne kaw gi li fi manqué bari na.
Déggoon naa la keroog bi ngay wax ci RFM matin bi, nga ne li leen tax a jóg nag mooy jàpp ni amul ñoo xam ni ñoom ñoo war a moomee politique bi di dem abadan, classe politique bi dafa war a renouveler wu. Kon foofu ngeen teg sa tànk, ngeen ko teg yaag Adama Diallo rawatina, da ngeen di continuer noonu ngeen def ber seen yoonu bopp wala delluwaat APR mën naa nekk?
Non, yaakaar suñ yoonu bopp moom moo gën a défini wu dans la mesure où ñun li ñu gëm ak di ko défendre peut-être nekkul vision APR 100%. Peut-être man benn partie ci vision APR, mais ñun ñu ko bëgg affirmer suñu yëfu bopp rek moo ñuy arrangé, mooy taxawal parti boo xam ne bi soubassement bi territoire yi la, gox goxaan.
Ci yooyu les élection yi itam, li nu ci nemmeeku moo di ne coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xam si kon ki fi nekkoon limaani jëwriñ di Amadou Ba moo nekkoon ca bopp ba, dafa daal di lajj fu baree bari. Terewul nag ñu daal di félicité Pastef gi nga xam si daanaka ñoom ñoo am victoire bu yaatu yaatu ci les élections. Ëllëgug Jàmm ak Njariñ itam nee nañ faaw ñu daal di toog waxtaane ko. Zahra Iyane Thiam mi seen mandataire moo ko wax Gabriel Coly.
Waaw, résultat wu élection yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ndax vraiment élection yi ñëw na déroulé wu ci jàmm ak salaam. Lundi bi ñëpp xëy nañ nekk ci seeni yitte, loolu lu jara sant Yàlla la. Ñu ngi sant aussi peuple sénégalais, ndax ñoom xam nañu yan taxawaay la ñu war a am, te taxawaay bi ñu gis ñu am ko ci élection mooy taxawaayu cohérence, maanaam jël nañ majorité bi am kuñ ko jox, jël nañ aussi moyens yi koy permettre mu doxal, lu ci mel ni assemblée ñu jox ko ko. Donc gis nañ ne largement jox nañu majorité bi parti Pastef, ñu leen ciy ndokkel, mais di ci ndokkel képp ku bokkoon ci jongante boobu. Avenir politique Amadou Ba, xam nga dañu samp suñu parti mu doon lu bees loo xam ne dañ ko tàmbali tabax. Loolu nag dem élection lu mel ni élection gox-goxaat lañ ko mën a tuddee, ndax élection législative département yi ñooy voté. Donc yow amagoo parti bu structuré, bu organisé wu, nga mën a dem ci élection ba ci am ay député, kooku sant Yàlla la. Dem nañ ci élection yooyu ak aussi coalition, maanaam yeneen parti yoo xam ne ñu ko duppee woon Jàmm ak Njëriñ. Donc ñun ñëpp bu ñu toogandooree waxtaan xool loolu, dogal yi ci war dinañ ko def.
Kàddu ya Zahra Iyane Thiam. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 13 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Société civile bi rafetlu élection yi ni mu amee ci ak dal. Waa ONG 3D nga xam si nag daan nañ ci yëkkati seenuy kàddu porox ndollu ci bi lépp jotaay ngir nag wax ci attaques yi nga xam si nee nañu Ousmane Sonko da koy def jëmale ko ci société civile bi. Nee nañ kon loolee du lu bees. Ñoom ñi nga xam si nag ñoo fare ci société civile bi doon amal janloo ko taskatu xibaar yi ci ëllëgu ko élection yi. Moundiaye Cissé bu ONG 3D ci société civile boobee la daal di bokk. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi séq ak Ibrahima Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Jàpp nañ ne du lu bees que nit nekk ci nguur attaqué société civile. Lu xel mën a nangu la, parce que société civile parfois mu def ay sortes yoo xam ne du neex nguur. Jëkkewu ko te gëm naa ne du ko mujjee, parce que bu ñu fàttali ko maître Abdoulaye Wade moo doon wax ne oui, ñoom Majid Ndiaye, ñoom Alioune Tine, ñoom Adama Gueye boobu ñoo fi nekkoon, ay politiciens encagoulés lañ, alors que ñooñu dañ doon ko interpeller ci yorin rek. Bi Macky Sall ñëwee, am na moment mu jàppee ñu aussi ay politiciens encagoulés, parce que rôle société civile du ànd ak nguur, du contre nguur, mais du ànd ak nguur aussi. Day wax nguur bu naree taxawee yenn taxawaay, mun na attention, interpeller ko. Parfois interpellation yi du neex nguur. Et mënoo démb ñu taxaw fi, ñun, man bokk naa si ñu créer Aar Sunu Élection pour wax ne duñ fi reporter élection, wax Macky Sall sa mandat jeex na, jeex na. Taxaw fii, bokk nañ ci ñun di demloo Macky Sall ba nga xam ne deful report bi. Contre ñu nguur, ànduñu wax nguur, on est sur les principes. C'est normal que ñi nekk ci nguur gi de temps en temps di attaquer société civile. Tey mënoo wax Birahim Seck wala Seydi Gassama wala Alioune Tine wala man wala professeur Babacar Gueye dañu contre nguur. Non, mais ànduñu wax nguur, mais ça pas dañu contre nguur. Dañ fi nekk pour bu ñu jàppee ne am na fu nu muy doxee loo xamante ne mën nañ ko jubbanti, ñu wax ko.
Waneb itam daal di nañuy amal janlook taskatu xibaar yi, daal di defub xayma ci élection yi nga xam si démb lañ ko doon amal, élection falum député yooyu. Rafetlu nañ vote yi, ñaawlu nañ itam fitna yi amoon ci biir campagne bi. Ñoom ñi leen di ay observateur di woo ñi nga xam si ñoo di leader yi ñu daal di gën a nag daal di gën a tàggataat ñi nga xam si ñoo di seen ay militant, waaye itam xalaat lu jëm ci format bulletin unique ci yeneen i élection. Idi Sow.
Waneb Sénégal ñu ngi rafetlu ni élection yi daal di jaare yoon, même su fekkee sax ci campagne bi seetlu woon nañu ay xeetu violence. Alfred Gomis mooy coordonnateur bi li organisation.
Comme niñ koy waxee, ça se passe dans le calme. Nit ñi génn nañu voté ci jàmm ak salaam. Élection bi gisuñu ci daal benn, il n'y a pas eu de cas de violence ci jouru élection bi. Waaye li ñuy nakarlu mooy violence bi amoon ci période campagne électorale bi. Sénégal naka jekk Lendemain élection, ñëppay dem liggéeyi pour wax ne que jour vote bi yëpp day jaar ci yoon, ñëpp dañuy voter dans le calme, dans la paix.
Bile mbootaay nag mi ngi sàkku ci way politique yi ñu daal di sensibiliser seen militants yi ci importance su élection ngir ñu mën a am taux de participation bu am solo pour yeneen i jongante.
Ñu ngi ñaax tamit responsable bien leader politique yi ñuy former seen militants yi ci non violence, ci civisme, ci démocratie. War nañu dépasser 50% de participation au vote, na Sénégal yi di génn di voter.
Waneb Sénégal nag mi ngi wax ñiy organiser élection yi ñu daal di xoolaat ni ñuy séddalee carte électeurs yi, waaye tamit ñu andi li nga xamante ni moo di bulletin unique.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ngir ñu am nag pencum ndaw réew boo xam si dina mucc ayib, 15eelu législature bi dañoo war a daal di tëggaat lu jëm ci règlement intérieur pencum ndaw réew ma. Su ko defee tamit lépp loo xam si am na fa ñu daal di koy joyanti. Loolee gis-gisu Théodore Chérif Monteil la. Babacar Gaye mi nga xam si nag nekkoon na foofee itam daal dinay joxe xalaatam ci mile mbir. Mouhamadou Abba Bayo.
Ngir doxalin gu gën ñeel Assemblée nationale bi, dafa laaj ñu réformer li nga xam ne mooy règlement intérieur bi. Théodore Chérif Monteil ancien parlementaire la.
Dañu war a saytuwaat suñu règlement intérieur. Règlement intérieur bi nga xam moo tënk ni député di doxalee ci biir assemblée. Dafa bëri yoo xam ne dañ koy def fi nekk ni wala dañ ko waroon def te nekkul ci règlement intérieur. Ñu koy wax pratique parlementaire. Pratique parlementaire nag day am ci parlement yëpp, waaye buñ demee ba biir dañuy toog bu pratique yi bëree ñu codifier ko, dugal daan leeral ko, askan wi mun a xam lan la gouvernement bi jublu ci loolu ak ñaata lañ ci bëgg a dugal. Bu boobaa suivi bi day yomb.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci ancien ministre d'État ak ancien parlementaire di Babacar Gaye, ak li ñu jot a am ci tendance yi, wóorul ñu am assemblée de rupture.
Ci li ma jot a gis ci résultat yi ñu jot a génn, am assemblée nationale de rupture dina jafe, ndax assemblée nationale de rupture mooy assemblée boo xam ne député yi nekkuñu député benn camp. Te boo xoolee résultat yi, dafa mel ni Pastef dina am une position boo xam ne position bu jéggi dayo lay doon, rawatina aussi député yi nga xam ne gis naa mu tànn leen ñu bokk ci Pastef li ci ëpp nag laa wax, parce que ñoom dañ dem seen parti te seen alliés yi joxuñ leen ay position. Kon dafay mel ni dañuy am assemblée nationale boo xam ne dafa nar a nekk inféodé à l'exécutif.
Sénégalais yi daañu am assemblée de rupture ak député yu bees yi nga xam ne tabb nañ leen. Tontu li ñu ngi koy xaarani fii ak ay weer ci kanam.
Jaajëf Mouhamadou Abba Bayo. Élection yi nag amal nañ vote gi ni ki démb. Député yi am na ñoo xam si daanaka seenu ko falu moom leer na, naam ne itam li nga xam si mooy tukkee dëgg-dëgg ci lay élection yeggagun foofee fa muy jaar ba keroog Conseil constitutionnel di feesal résultat définitif yi. Ci la Ibrahima Diame di taxaw.
Ginnaaw bi waa commission départementale yi dajale lii di kon vote yi ci njiitalu kii di autorité administrative, maanaam préfet, résultat yooyu nag dañ leen daal di transmettre fi nga xamante ne moom moo di Commission nationale de recensement des votes mi nga xamante ne premier président cour d'appel bu Ndakaaru moom moo ko jiite. Bu ñu jotee résultat yooyu nag jóge ci commission départementale yi, ñu def ko ci ay procès verbaux, ñoom waa cour d'appel mën nañ daal di xool andi ay rectification, te su boobaa mën nañ annuler wala ñu redressé waat li di procès verbaux yi, bu ñu sukkandikoo ci article LO 143 bu code électoral. Li jëm nag ci wàllu résultat yi, Commission nationale de recensement des votes moom moo war a njëkk a joxe li ñuy duppee résultat provisoire. Wante nag bu ñu sukkandikoo ci article LO 144 bu code électoral, muy candidat wala bokk liste de candidats ci élection yooyule mën na andi contestation ci régularité opération vote yi ci ni ko article 35 bu constitution sorale. Su boobaa nag day daal di adressé benn requête ci président Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel daal di statuer ci requête boobule comme ni ko article 35 bu constitution sorale. Waaye waa Conseil constitutionnel ñoom ñooy daal di joxe li ñuy duppee kon résultat définitif fu élection yi.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Sénégal Burundi suba la.
Muy juróom benneelu bëccëg mu nar a sax ndar kepp li nga xam ne moom moo di poule L Sénégal boobu yi nar a dox seen diggante kon ak Burundi ca stade Maître Abdoulaye Wade bu 19h. Moo waral ni ki tey mu amal conférence de presse d'avant match, mu teewoon ci ak ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly. Moom nag dellu si na Ci jogante bi nga xam ne jàpp na ni moom li ko gënal moo di jeexal lii di phase qualification yi ci ak victoire, maanaam tëj ko ci nu mu gën a rafetee. Dellu si na itamit ci li nga xam ne ni moom moo di dénk giñ ko dénk équipe bi. Jàpp na ni mission am accomplir gu ko ndax des na match bi seen diggante ak Burundi. Ñu teewlu ko ci micro Fédération sénégalaise de football.
Pour l'état d'esprit,
Comme saa su nekk rek mi ngi fi bu baax. Joueurs yi saa su ne dañuy bëgg di gagner seen match, te loolu lu am solo la ndax ay compétiteur lañu. Gis nañu équipe Burkina bi nga xamee ni Malawi da ko daan 3 bal ci dara. Loolu day wanewaat ni rek Afrique amul match bu yomb. Kon ñun itamit mënta ñàkk ñu am match bu jafe. Ñun nag ñoo war a concentré wu def lépp li war ngir am ndam, rawatina nag ci kanam suñu public nga xamee ni boobu ba tey ñu ngi ñuy gunge. Ci li jëm sama boor nag, mënaguñu wax mission accomplie ndax dese nañu benn match. Li ñu bëgg moo di xeex am ndam, jeexal at bi ci ni mu gën a rafetee. Kon defe naa ni teel na loolu ci wax ni Pape Thiaw mëtal na mission am, ndax li ñu bëgg moo di amal match bu màgg ci kanamu suñu public, te loolu lu ñu amal solo la ndax bokk na ci clé wu match bi, bokk na itamit ci clé wu li nga xamee ni moom la ñu nekk di tabax nii, te defe naa ni loolu yi dina confirmé wu. Après nag ñu mën a wax ci mission accomplie am déet.
Et après là, on pourra parler de mission accomplie ou pas.
Pape Thiaw ci conférence de presse bi jot nañ ko sax laaj ci kaawu Noah Fadiga, gannaaw ba nga xamee ni poste arrière droit bi itamit mënees na fa convoqué keneen ci liste yi di ñëw. Moom nag tontoom leer na: Noah Fadiga sénégalais la comme ñëpp ñi muy sélectionné, te jot na waxtaan ak moom, mi ngi dox ci ay démarches jamono ji. Li gën rek mooy di ñu bàyyi ko mu noppalu te récupérer bu baax a baax. Ci boobu conférence de presse wéetu ca woon ndax Kalidou Koulibaly di capitaine am itam ma nga ca woon teewee. Moom nag jot naa delloo njukkal bu baax a baax kii di Edouard Mendy ak match bu mucc ayib bi doxoon seen diggante ak Burkina Faso, donte fàttali na itam ni groupe bi moom mooy star bi, waaye benn individualité fësul ci li nga xam ne moom moo di équipe Pape Thiaw bi. Ñu teewlu ko moom Kalidou Koulibaly. Waaw, même bu fekkee ni qualifié nañu ba noppi, bëgguñu
Même si on est assuré d'être premier, on veut pas finir comme ça, on veut finir dans les meilleures conditions possibles. On veut gagner ce match qui nous permettra de bien finir cette année civile et que tous les Sénégalais soient prêts pour l'année à venir, Inch'Allah. C'est vrai que sur ce dernier match, Edouard Mendy a fait un énorme match où il nous a sorti 5 arrêts décisifs. Ça fait plaisir, ça fait plaisir pour lui. Moi, j'ai jamais douté de lui. Les gens commençaient à dire qu'on a retrouvé l'Edouard Mendy de Chelsea, mais Edouard Mendy de Chelsea n'est jamais parti. Edouard a toujours été là. C'est vrai qu'il y a certains matchs où il est un peu moins sollicité, c'est pour ça qu'on voit pas son talent. Mais sur ce match-là, il a été énormément sollicité. Il nous a sauvés, c'est vrai. On peut le remercier, mais il fait partie de notre équipe. Faut pas.
Muy Kalidou Koulibaly daan ci dellu si ci kàllaama yi gën ci wàllum wolof. Moom mi dellu si kon ci li nga xam ne moom moo di taxawaayu Edouard Mendy ci boobi groupe. Gannaaw conférence de presse bi, moom mi la sax daal dinañu jubali ci li nga xam ne moom moo di seen séance d'entraînement bu mujj bi nga xam ne tijjiloon nañu ko public bi. Ñu ngi ko amee fa nga xam ne moom moo di ca stade Maître Abdoulaye Wade. Foofu kon ñu nar a dalal kii di Burundi ni ki mardi gi bu 19h jotee. Ca boobee jamono, seen adversaire bi nga xam ne moom moo di Burkina Faso ci wàllum poule bi, en tout cas ñoom ñi nga xam ne ñoo doon xëccoo li nga xam ne moom moo di première place bi, moom mi nag ci groupe L boobi dafa daal di ndërmeelu. Daañ ci dellu si ci kanam ak kanam. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Burundi itam jot nañu amal li nga xam ne moom moo di seen conférence de presse d'avant match ak Sangwa Patrick di entraîneur bu yees peq bi nga xam ne moom la Burundi daal di teg ci boppu équipe bi. Moom nag jàpp na ne donte toog nañu, mënta ñàkk rek ñu amal taxawaay bu baax a baax seen digganteeg Sénégal, ndax li nga xam ne itam moom moo di ranking bile ci classement africain ak FIFA dana am solo loolu ci tirage au sort ci qualification CAN 2027 bi nga xam ne itam mi ngi seen kanam. Ñu teewlu ko moom Sangwa Patrick.
Sans aucune pression, donc sachant bien qu'on est déjà éliminé.
Match bi dañ koy amal sans pression ndax xam nañ ne éliminé nañ ñu ba noppi. Dañuy profiter rek ci match bi contre Sénégal bi nga xamee ne ñun ñëpp xam nañ ne équipe bu màgg la, moo xam 11 de départ bi wala sax ñi ñuy wooyee remplaçant, waaye daal ñun ñëpp xam nañ ne équipe bu màgg la. Waaye nag ci benn match moom lépp mën naa am, moo waral dinañu jouer te def lépp lu ñu mën, ndax bi ñu tegee ci bopp équipe bi ba tey ñëpp gis nañ ni wax dëgg Yàlla am na ci ay mbir yoo xam ne yokk nañ ko ci, te fàttewuñu itam ni match bi dina amal solo ci ranking FIFA bi ak classement CAF bi le. Bu ko defee daañu mën a avancer tranquillement en attendant tirage au sort yi nga xam ne ni moom mooy doon qualification CAN 2027 ngir ñu àgg ceeg jàmm te waaj ko itam.
Le tirage au sort pour la CAN 2027.
Sangwa Patrick, entraîneur bu Burundi, kon ci wàccaayu seen joganteeg dox seen digganteeg Sénégal. Kon Sénégal laata matcham bi sax seen digganteeg Burundi dana jeexal phase de poule yi ci li nga xam ne ni moom moo di première place bi lee, ndax.
Ki mu doon xëccool première place bi, nga xamee ni ñoom daanaka ñoo nekkoon ci boppu classement bi, di waa Burkina Faso, ñoom lañ daal di ndërmeelu seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Malawi ba ñu fekki ñu daan leen 3 bal ci dara foofee ca Lilongwe. Ki nga xam ne moom moo di Mousso Ouedraogo, di entraîneur football foofii ca Burkina Faso, jàpp ni nag li nga xam ne moom moo di collectif bi moom moo doxul benn yoon seen digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Malawi. Yooyu kaddu jot na ko yëkkati ci micro RTB, di radio diffusion télévision bu Burkina Faso.
Au début, on parlait de match de gala. On n'a pas de match de gala.
Avant match bi, ñu ci bëri ñu ngi doon wax ni match de gala la, waaye du match de gala. Équipe bu nekk day bëgg a wane boppam, te defe naa ni doomu Malawi yi ñoo gënoon nekk ci jongante bi. Naufrage collectif nag man laay woowee suñu prestation, ndax daanaka ay individualité moom la ñu gën a gis que li nga xam ne moom moo di équipe bi. Ci simili yu njëkk yi, gis nañ ni joueur Burkina yi, ku ci nekk da nga bëggoon régler situation bi, fàtte collectif bi. Booy xool ci biir match bi sax, am na ci ñu ci fës, ku ci mel ni Sacha Banse, waaye amul récompense ci ginnaaw ndax défaite bi da koy nëbbu. Waaw, li ñu mën a wax daal moo di équipe bu Burkina bi xàmmewuñ ko benn yoon ci bile jogante. Dispositif tactique bi respecté wuñu ko, écart bi yaatu loolu ci diggante li ñi, communication itam amul woon seen biir. Booy xool lépp ay erreur la. Premier but bi mun naa ni problème d'appréciation la. Deuxième but bi, placement bi moo baaxul, alignement wu défense bi. Troisième but bi itam, donte wax dëgg Yàlla rafet naa taxawaayu Sacha Bansé ni ki tey, waaye relance am ci axe bi, loolu yi mooy erreur bi, ndax foofii lañ ko contrewee daal di dugal. Dans l'ensemble daal, am na ci yoo xamee ne war nañu ko mën a jàngataat bu baax a baax, xool ci yan joueur lañu mën a compter dëggantaan, ban dispositif la mën a taxaw en fonction joueur yi mu amee itam, ngir mën a am prestation bi mu bëgg.
Ce sont des valeurs intrinsèques des joueurs dont il a à sa disposition pour avoir une très bonne prestation.
Moo doonoon Moussa Ouedraogo, di entraîneur ca foofe ca Burkina Faso. Mënees nañu sax taxaw ci yenn ci ay résultats yi nga xam ne itamit ba tey fii la ci Afrique. Ghana bi nga xam ne moom noppi woon nañ ko ci éliminé, kii di Niger moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 1. Bénin qualifié na itam ci CAN ba ñu jëm gannaaw ba mu témboowee ak Libye. Nigéria moom, Rwanda moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 1. Soudan itam qualifié ci CAN ba ñu jëm gannaaw ba mu témboowee ak Angola, 0-0 la ñu daal di def. Ñu jàpp itam ndam li nga xam ne Gabon am na ko ci ko Centrafrique 1 bal ci dara. Comore noppi ci qualifié itam, waaye bile jongante daan na si Madagascar 1 bal ci dara. Maroc moom mi dalal Coupe d'Afrique bi ak doxantu la amal ci seen diggante ak Lesotho, 7 bal ci dara moom la koy daal di daan ak triplé wu Brahim Diaz. Ci boobee jamono, Gambie bi nga xam ne itam du amal ñetteelu Coupe d'Afrique bi muy daal di tegle, waaye nag fekki na Tunisie daan ko 1 bal ci dara. Mënees nañu jeexal sax tàggat yaram ak li nga xam ne moom moo di bu ñu desee bokk ci continent africain bi ak li nga xam ne moom moo di Ballon d'Or africain. Xam nañu juróom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di xëccoo. Bokk na ci Simon Adigra bu Côte d'Ivoire, Serhou Guirassy bu Guinée, Achraf Hakimi bu Maroc, Ademola Lookman bu Nigéria ak Ronwen Williams ak ñi ki nga xam ne moom moo di Chancel Mbemba ak Amine Gouiri. Ñoom dañ leen daal di génne gannaaw ba nga xam ne bokk nañ ci 10 yi qualifié woon ci final bi. Mënees nañu itam wax ci meilleur jeune joueur yi, juróom la ñuy doon: Lamine Camara bu Monaco ak coéquipier am di Elias Ben Seghir itam, Karim Konaté bu Red Bull Salzbourg, Omar Diakité bu Stade de Reims, comme Yankuba Minteh itam bu Brighton. Fàttali ni boobi Ballon d'Or 16 ci weeru décembre lañ koy amal foofi ca Maroc. Ca bitim réew, ñu tànn ci itam yenn ci ay résultats rek bokk ci Europa Ligue des Nations bi, bokk ci Ligue A bi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Espagne ak Suisse ñu nga témboogum, ku ci nekk dugal ñaari but. Naka noonu ci diggante Croatie ak Portugal, 1-1 la ñu defagum. Pologne moom ma ngay témboo itam ak Écosse 1-1, 0-0 ci diggante Serbie ak Danemark. Ñu jàpp ni yooyu jogante yépp 5 simili moom moo cay daal di des.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram fàcce xibaar yi tàggat.